Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu te duñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi ñu tudd Alkitaab, ngeen koy am ajuma jët waxtu wi. Dellu si la doon ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam alxaaji al ustaas al muqaddam Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Wade bi nga xam ne moo nekk ci xarala wi di sànni wax ji ba ngeen mën koo dégg, yéen ñu nekk ci ma xam mbaako la ginnaaw raay. Ngi jaajëfal ndooy mi nga xam ne moom tam moo koy aw ci caméra yi ba ngeen mën koo seetaan ca Allemagne ak Belgique. Mbokk ne far jot na ba teg 15 simili. Oustaz Alioune Mbaye mi ngi nii toog, Xaaj Mbàkke ngi nii toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaaj Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Jërëjëf Oustaz, fay la nuyoo, yóbbante la nuyu, siyaar la, ñaanal la jàmm ak wér, beral nuyoo sama conseil bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla nga ko fekk jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaar ci ajuma ji, di nuyu auditeurs yi ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di fay nuyoo, di nuyu imaam Oustaz Alxaaji Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taset.
Ak ñàgg ak taset.
Borom ñàgg ak taset, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah Oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyee la, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj ngeen say tontu, bu diisee jotee ñu ubbi téléphone bàyyi mbokk ñun seen laaj seen commentaire te gàttal ko. Bu diisee demee ba teg 30 simili la ñu jéem a tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombal ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ko bëgg jokkoo ak ñun.
Ku bëgg a jokkoo ak ñun Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ñi nekk ci biir réew mi dañuy woote ci 88 628 88 88.
Bu fekkee bitim réew lañ nag,
ñooy woote ci 33 841 00 39.
Ñi nekk ci biir réew ba noppi di jaar ci numéro boobu nag,
Ñu fàttali leen ne yoon woowu, yoonu suuf bi, waa bitim réew ko moom. Ñoom ci yoonu kaw wi la ñuy jaar, muy serveur bi.
Loolu lay li normal.
Waaw, loolu noonu la war a demee.
Jaageen jëf. Jaajëfal nañ ñëpp nag mbokk yi ci biir réew mi ci bitim réew. Jaajëfal ko koo xam ne kii jamono ji yaa ngi diglu Sud FM seen rajo, moo xam sa bureau nga nekk, moo xam ci yoon wi, moo xam ci marché bi nga nekk, moo xam nga nekk ci station yi, boo mën di nekk rek, képp koo xam ne kii jamono ji yaa ngi déglu Sud FM, ñu ngi lay fekk foofu ne la asalaamualeykum. Daa dugg nag dëkk bi, dugg réew mi, tabaarkallaahu, arrondissement yi, département yi, région yi, fu ci nit man rek ñu ne ko asalaamaaleykum. Tàmbalee nuyoo bi ci candidat yi nga xam ne ñu ngi tàmbale di déposé, bëgg a yor sunu réew mi, bëgg a dem palais. Yéen candidat yooyu, asalaamaaleykum. Seen camarade parti ak ñi leen di soutenir ak yi ànd ak yéen ak ñi leen di supporter, yéen itam asalaamaaleykum. Koo xam ne yaa gën ci réew mi, yàlla na la yàlla tànnal réew mi. Koo xam ne gënoo ci nag, tabaarakallaahu, yàlla noo ngi lay ñaan bul nu tànnal kooku. Ne coow nag dem ci jaaykati ndékk yi, tabaarakallaahu, gargot yi, ne leen asalaamaaleykum. Bu leen fàtte bu ngeen di jaay ab ndaw kunda ni ngeen di jaay ab ndaw kunda. Ndaw kunda, asalaamaaleykum. Jaaykati marché yi, tabaarakallaahu, ñii lal ci suuf ak ñu ne ci cantine yi ak ñu nekk magasin yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi tàmbalee ci marché Castor, jeexe ca marché Tilène. Yéen ñi nga xam ne ci transport ngeen di yëngatu, moo xam oto bu ngeen mën a yor transport, asalaamaaleykum. Njaga Njaay, Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk, taxi, taxi clando ba ca ñoom yango, asalaamaaleykum. Am na ñeneen ñaar ñu beesaat yoo xam ne ñoom tam ñëw nañ ci yëf yi, asalaamaaleykum. Lobu maam jaara tabaki 9 kilos, robu maam jaara ak ña fay liggéey yëpp, sëfoor saak ñëpp rek, asalaamaaleykum. Am na ko koo xam ne ki nag wax dëgg yàlla bëgg nañ mu ñëw nag. Waaw, bëgg nañ mu ñëw de, xanaa su ma noppee woo ko moom it, ndax bu lobe bi ñëwee moom moomu waroon naa ñëw, ndax ñëw ci sponsor yi émission am na solo lool. Tabaarkalla, boo ko weddee nga laaj ko Fari Industrie. Salaamaaleykum. Boisson yeeg biscuit yeeg tàngal yeeg yëpp rek, nee nañu tàngal bi bégge la bilaay, bu la yàlla fekkoon nga nekk Hollande ba yor tàngal ji, boo ko génnee nga xam ne tàngal bi ndekki am na solo. Waa Belgique moom la ñuy béggee, waa Hollande di ko waxtaanee. Yéen ñi nga xam ne yéen jaay ndaamaraas, ndaamaraas, asalaamaaleykum.
Ci yéen la ñuy tàmbalee, ci yéen lañ koy jeexale tabarakallahu. Ndamaraas asalaamualeykum. Kankaayéer yi te mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci barab yi di jaay yu mel noonu. Kankaayéer yi asalaamaaleykum. Am na ci gaa yoo xam ne fu ñu gis sànci rek dem ubbi fa kankaayéer toog di xaar gaa yi, ku leb ñu lebal la, ku jënd ñu jaay la. Tabarakallahu jàngalekati daar yi, yaay daar yi, sëriñi daar yi, yéen tam asalaamaaleykum. Fu waaye mën a nekk di jàngale daar rek ñu ngi lay fekk fa nga nekk, jox la loxo nga téye xalimba gi jox nu loxo ñu ne la asalaamaaleykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yéen tam asalaamaaleykum. Oustaz bi nga xam ne bu imaam bëggee génn mooy def bayaan, imaam boobu asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne ci kanam tuuti incha allah da ngeen nu fekk fële ci foire ba bu 15 heures jotee nu ànd ak yéen tafsir, yéen ñoo ñëpp ñi bëgg ñëw ak ñi waaj asalaamaaleykum. Tabarakallahu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew nag, moo xam fu ñu mën a nekk, Europe ak Asie, Amérique ak fu ngeen mën di nekk, nekk bu sénégalais wala nekku leen ko, waaye yéen a ngi déglu rajo bi, asalaamaaleykum. Rawatina ñi leen nekk ca Japon, ñoom Pape Mor Diaw ak gaayam fa nekkal. Am na ci koo xam ne kii nag ñu ngi bind avis de recherche, boo moytul kii danañu ko tegal tabarakallah, muy Pape Ndiogou Sall. Pape Ndiogou foo mën a nekk asalaamaaleykum. Gëj nañ laa gis, gëj nañ laa dégg, asalaamaaleykum. Mbokk yi bu ngeen xoolee seen montre 20 minutes teg na ci 9 heures, su ma saana jot ci li ñu walbatiku daal di dellu si ci jotaay bi nag, daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Bu dee ma it ma ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu daan ne Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakumullahu xayra.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika,
Amin fi jay bi surtout.
surtout jayb.
Jëy.
Na bay Mbacke, yaakaar naa ne nuyoo bi amati na solo.
Wallaay ndeysaan.
Comme gars yi rek, comme d'habitude rek.
Waaw,
Alhamdulillah.
Waaw, yal na yàlla defal la jàmm yow tam.
Amin te boole ñu ko defal.
yaatu na, matale na, tubarkàlla, alhamdulilah,
Waaw, mu ngoog, defal ko ñëpp.
Amin.
alhamdulilah. Kii xaas mbay mooy wax ne nga boole ci defarkat yi pono yi, defe naa vulgarisateur lañ leen di wax.
Waaw d'accord, kon nag ñu ngi ci biir.
Waaw, ñoom salaamun kon vulgarisateur yi.
Waaw.
Jaaykat pono yi wala réparé kat yi.
Mbàkke de bëri na jaaykati pën moom, xaw ma nag ca la xaasim mbokkam déet, waaye Mbàkke moom bëri na ay jaaykati pën.
Ah, bari na fa de.
Waaw.
Ah, bari na vulgarisateur rek defarkat yi pono.
Maa la ko wax.
Macha allah,
Waaw,
Kon de boo demee ca la bokk. Seen mu ne da nga leen di fàtte ci nuyoo yi de.
loolu laa yaakaar, bu ci bokk ci saf ci sàpp rek.
Waaw ndeysaan.
ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw mbay.
Ku bëri solo la.
Waaw ndeysaan.
Waaw, defar pono.
Waaw, Xaasim Mbay
Ah, xas mbay, ah
Xaas mbay.
ku bëri solo la. Waaw.
Waaw
déet waay, moom bari na bagage.
Yéexee loolu dana ci dugg.
ndeysaan.
Am na solo de. Wala moom toog rek moo bon ci góor.
Wallaay
Waaw.
Ku ne nga dugal fa sa loxo day baax na.
Sëriñ Cheikh Mbàkke nee na kër gu tas xëy toog ko tas, xëy toog day tasu kër.
dëgg la, xëy toog.
Ndax te ndax dëgg
Mu ne day tasu kër. Ku xëy ànd ak yàlla, ku toog yàlla bàyyi la fa dem. Ñu ne ko ah, mu ne wala si na jaahadu fii naa, jeex na tàkk.
lanahdiyannahum subulana. Allahu akbar.
Waaw.
Kër day am mooy tax a samp kër.
Mag ñi niñ daan firi alxuraan doy na waar.
Ndeysaan wallaay.
Waaw, xoolal laay juju rek. Waaw, yal na ko yàlla fayal.
Tey amin amin.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Macha allah. Na nga def nag
Waaw, fii kabadin comme d'habitude.
comme d'habitude. Fii kabadin.
Waaw, fii kabadin rek. Waaw.
Yëg ni namoon naa la fi lool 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 lool. Waaw.
Dixième ngay daw.
Ah.
Waaw,
Sëñ Mbacke.
Ah waaw, da ngay
dixième ngay daw.
Ma damay deuxième.
waaw, da ngay xaar.
Ah.
Maire ba nekkoon rajo Dunya moo daan wax maa la fuuf.
Maa la fuuf. Ndeysaan
Maire Awa, yal na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan.
ndeysaan
Yàlla jéggal.
Waaw.
ndeysaan.
Macha allah. Sëñ Mbacke, kon mën nañoo dugg ci lef wi. Ah ah.
Noo xëy see nii? Noo mel nii?
Waaw, su bët yi xonq di.
Ah, daa xonq.
Waaw.
Ku la ko wax?
Dafa yaa ma man de.
Moonte li mu xonq ko de yaa man.
Yaaw man.
Ñaar ragal yi.
Mi ngoo kon Ibrahima Wade ngi nuyoo Wade nga waj.
Waaw.
Waaw waaw, kii forcé ah boo xam nga sax moom boo xasee wax aseex du ma ko mën a kiyati.
A Cheikh. Waaw, xam nga man dama fekk Italie, ñëw ba Géedi ànd ak njaboot ga.
Kon nag aseex. Waaw.
Man na ko bis naka tey seexal naa la. Foofu la seex gi tàmbalee.
Ah, moom kay moom Oustaz kay fi ne nii. Ibrahima moom ku ko contre yaay sonn rek.
Léegi nag naa ko officialisé fii ci Sénégal.
Ok.
Incha allah woote ko Sorano wala mu woote ko Grand Théâtre.
Xanaa Mbacke di nga
Waaw.
Waaw,
Mbacke xanaa di nga nangu nag.
Ah waaw, d'accord, man kay dinaa nangu.
Jël kaala gi teg ci ndodd mi ne ko cheyaxtuka.
Danaa nangu de.
Dinaa nangu de, xam nga nangu dogalu yàlla baax na, dinaa nangu. Ah, comme lijjanti na bañ koy seexal. Te itam
Waa déet, waaw, mais
Waaw, xam nga
bu doon kenn na ko seexal ku dul oustaz moom.
doo nangu.
Non, damay créer beneen front boo xamante ni da koy xeex. Ginnaaw oustaz la seexal, ah seex nga.
Tudd ko Cheikh R.
Waaw, seex R, waaye nag ginnaaw kii nga, ah seex nga, malgré tout seex nga. Xanaa may wax kon ki fexe ba seex. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Di la ndokkeel bu baax, ndeysaan.
Ibrahima Wade.
Ndeysaan.
Ndeysaan Cheikh Ibrahima waa dem ca wacc.
Waa leen ko wàcc waa nit ku baax moom ñoom yaat maak ñoom suñu gaay yi.
Waaw, ndeysaan.
Macha allah.
Waaw, yat ma waaw.
Alhamdulilah.
Tubarkalla ay ca.
Ah, kon ñu commencé ci lef mi oustaz.
Bismillah.
Léegi ma oustaz, ma question mooy laaj mooy ñun fu nu jëm, maanaam nit fu mu jëm.
Fu nu jëm.
Waaw, dama gis ne ñun suñu suufee lu ñu bëgg, maanaam kenn ku ne yaa ngi takk sa ndigg mu dëgër di dem di dellu si di dem fu nit jëm.
Ak nga laaj bu am solo. Inna ila rabbika rujaa, foofu leen jëm.
Allahu akbar.
Oustaz Alioune, dañoo jóge ci at mu tudd 2023 jëm ci at mu tudd 2024,
Waaw,
te ñëpp duñ ko jeexal.
ndeysaan.
Ok.
Foofu leen jëm di. Xam nga kero ba l'an 2000 ñëwee, ñetti zéro ñoo tege woon ci ginnaaw débbi,
Waaw, ndeysaan. Tey
Ñetti zéro.
ñoo ci tege woon. Ñaari zéro ya dem nañ, benn baa ngi fi rek te ticc
moom de mi ngi ci digg bi rek, sës ci deux bi.
te ticc.
Ndeysaan.
Ñiy fekke moom moomu mu nekkub un, kenn xamul kañ la.
Maanaam mu nekk 2000 lan?
2100.
2100 nangam nangam.
Oui, la ilaha illallah.
Bis bu zéro boobu génnee foofu.
Xam nga fii ak fan yu néew, trois bi ci mujj bi dafiy jóge,
Waaw,
Waaw, soppaliku 4.
quatre tey ñëw.
quatre daal di ñëw. Ay balaa trois ñëwati,
Trois 33.
l'an 2033.
Balaa 3 mu jàtt.
Ay ba
Fii l'an 2033.
Lu na xaj na fi de. Wallaahi. Oh oustaz, lu na xaj na fi de.
kenn mësu koo gis.
Ay waaye loolu fu mu ñuy fekk.
Waaw, moom laa waxoon yaay Maodo mu bàyyi ndékki la ndeysaan.
Mooy loolu question bi nag. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Oustaz, di est-ce que li jar na di xalaat nag, jar na di wax fu nu jëm?
Ah, waaw.
Est-ce que jotul nag ñu mesurer kilomètres yi ñu daw xalaat yi ci sunu kanam?
Hal ataa ala al insani xiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mu ne doomu aadama bu ne war naa xool jamono ji ñu génnee listu waa àdduna te moom nekku ci. Jamono ñëwoon na ñu yëkkati liste bi te moom nekku ci. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu génn liste bi turam nekk ci. Am déet?
Waaw.
Ñu dem ba mu yàgg ñu génnewaat liste bi turam nekku ci.
Oh
Diggante bi mu ci nekkut ak bi mu ci nekkatut, loolu mooy dund gi. Diggante bi mu ci nekkut ak bi mu ci nekkatut, loolooy dund gi.
ndeysaan, man sama baay liste bi nekkatu ci.
Waaw, ak suma baay ak baay Mbàkke
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Oh, te toll woon nañu ay temps nekkuñ ci, ñu ngi woon ci liste bi léegi nekkatuñ ci.
ñu ngi woon ci liste bi. Ah hay, waaw,
Kon ñun nag ñoo ngi ci en attendant, mais bi jamono dana jot.
ñi nekkoon ci liste bi laan xaw ma 1800, ñëpp génn nañ ci liste bi.
Waaw waaw, 1800 moom nag yaakaar na bareetul léegi.
La ilaha illallah.
Wër Sénégal gi ba fekk ko fekk 1800, xam naa dañ koy loqar ci roq ba ndegam am na.
Waaw.
Xanaa kay ay 1900 nangam kay, waaye 1800
1900 yi sax leen jeex ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
xanaa ci tubaab bi boo demee.
Ah moom 1800
Waaye ci Afrique bu nit ku ñuul nii 1800 moom bareetul ndegam am na.
desut fenn 1800 kay.
1800 man de yaakaar ma des na fenn.
Te noonu 1800 jeexe noonu la ñuy yittewaat liste 1900 commencé jeex.
Waaw, xam nga ñoo ngi ci l'an 2000 nangam nangam, l'an 2888.
L'an 2888.
Ah,
Boobu moom dana fekk ma xaw a màggat. Laa ilaha illallah. Lool lool.
Màggal nga war.
xaw a déet, xaw a màggat sax la wax.
Xanaa di rafet njort rek. Loolu sax oustaz nit sax mën na ko bëgg waaye arrangé wu ko sax.
Waaw, ne
Waaw.
Est-ce que dee du solution?
ok Solution la, waaw.
Cey.
Naka?
Mooy liggéey ba noppi sunu borom la kaay noppalu fii,
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que
nga dem tëdd.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee ni seen néeg neexee, tëdd baa koy dàq.
Allahu akbar.
allahu akbar.
Sey waa jële oustaz.
Tëraay ba
Te lu tëdd ba yàgg-yàgg, yonent bi nee na mooy gën a gàtt ñaari rakka yi ngay julli boo jullee farata ba noppi.
mooy gën a gàtt fii ne dekkale dem dem.
Ñaar, waaw, fi nit ki tëdd ci bàmmeelam ba fi muy yeewoo, ñu jox ko badge mu dem aljanna, diggante boobu lu tër ba yàgg-yàgg ci noonu mi ngi mel ni ñaar rakka ginnaaw tisbaar wala takkusaan xaw ma wala timis.
Ndeysaan, ndeysaan. Kooku mooy ki dem noppalu ji, ki nga xam ne daa nekkoon ci li mu war a nekk, wala ki doon bàyyi xel loolu.
Ok, ndax nit ñi wan naasiaati xarxan ñoo fi jóge ak wan naashitaati nashtan.
Naa sax de métti na moom.
Wan naasiaati xarxan duñ noppalu fii, duñ noppalu fële. Wan naashitaati nashta ñu nag dañuy noppalu fii, noppalu fële.
Est-ce que
Buñ dekkee continuer noppalu, yàlla nañ ci bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
amiin yaa rabbil aalamiin.
Cey, xam nga dee moom li nga ci wax gannaaw mooy kaay ma fay la, maanaam ci la jaam bi di daje ki ko doon liggéeyloo, ki ko santoon liggéey bi ngir mu fay ko, waaye kenn bëggut a dem.
Waaw waaw waaw, sunu borom nee na ku fi bëggut a ñëw it sa wóoruma nga ñëw fi.
Waaw, waaw, ku bëggut a dajeeg man bëgg sa waruma ci dajeeg yow man tam.
Ah waaw, mais comme ça ñun ni ñuy ñaanee nan yàlla nga fi yàgg ak yàlla na yeex,
Loolu ci ñaan yu kii la bokk, ñaan ñi nga xam ne daanaka dug ñaan.
yàlla na yeex.
Waaw, yàlla na yéex.
Xam nga jox ma 50,000, man la yàlla na la yàlla fay, xanaa amin rek.
Waaw, mais bu dee yàllaa tax moom dana ko fay. Ala kulli xaal.
Ah
Waaw
Cey waa jële.
kon nag ñun kon war nañu calcul fu nu jëm.
waaw
Àdduna tolloon na it ay temps bokkoo ci liste bi, dañuy dem a dem ba jamono toll dootul bokk ci liste bi.
waaw waaw,
Kon diggante bi nga bokk ci liste bi ak bi ngay génn ci liste bi foofu mooy liggéey bi.
foofay liggéey bi.
Kon ñoo ngi jëm ci fi ñuy génne ci liste bi ñun.
Moom kay ko seen ci liste bi mi ngi jëm ci kañ lay génn liste bi.
Allahu akbar.
Bët bu set nag mu gën a jege génn liste bi.
Laa ilaha illallah. Laa ilaha.
Baidan ani dunya qariban ilal qabri.
Bu léegi loolu oustaz bu amee, ndax nit ki kon daa war a waajal bis boobu ba du def dara ci àdduna, wala daa war di tabax àdduna bu baax a baax tey waajal bis boobu?
Ki tabax àdduna déggul bis bi te bàyyi fële.
Bàyyi fële.
Ki tabax fële bàyyi fii déggul bis bi.
Ku ko dégg nu muy def kon?
Wax kay, i'mal li dunyaaka ka annaka ta'isu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xada.
Ndeysaan, maanaam.
Ki dégg yëf yi mooy ki nga xam ne boo ko fekkee muy jaamu suñu borom, da ngay def ni kii daa yaakaar ne suba lay dem.
Allahu akbar. Tiitati.
Boo ko fekkee muy liggéeyal àdduna, nga def ni kii daa defee ne moom du faatu.
Kookoo dégg yëf yi.
Ko dégg yëf yi.
Allahu.
Waaye ko seen mu bàyyi fële nekk fii, wala mu nekk fii bàyyi fële, déggul yëf yi, déggul yëf yi de.
Looloo lu mat a xam la oustaz, parce que léeg-léeg nga dégg kuy ragalloo nit ñi ak di leen xupp ci ñu fàttaliku dee, mel ne dañoo war ni yal banding rek lépp dem tëdd di xaar malaaka mi.
Lu mat a xam la. Non, mukk, kooku déggul yëf yi.
Waaw.
Léegi dégg yi fii maanaam tabaxu fii naka la ko nit mën a jariñoo?
Fii moom da nga koy bañ a fàtte rek te tabax fële
Ok,
Yi mënta ñàkk nga di ko def.
rek.
maanaam yi yàlla yëpp daal te doomu aadama war koo moom.
Waaw, mbokki xaaroon na yow ba xaaroon na tëll, ña dégg daaj dañ ne ko wabtaxi fii ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Waaw, waaw. Min ad-dunya.
Daa ne ko nag wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabqil fasada fil ard.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Cey,
Ñeenti yëf lañ ko wax Oustaz Ali.
ñeenti yëf.
Waaw, ne ko defaral fële, bul fàtte fii nag.
Ahsan. Ah ok. Wala tansa nasiibaka mina dunya.
Seetal loolu, defaral fële.
Waaye bul fàtte fii.
Waaw, parce que comme fële nga jëm te da nga fay yàgg.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci 100 at, ñu am lu ko ëpp, ñu daanaka am 1000.
Wallaay oustaz, wallaay boobu su ma duggee ci xabru yi léeg-léeg dati faatu yi nga di ko xool, nga xool kuñ ni faatu na le 12 nangam nangam, bind at moo xam ne ngay xalaat oustaz kii ba mu tëddeeg léegi.
Waaw, nga xam ne bi muy tëdd daanaka gane gu àdduna,
Laa ilaaha, mu tëdd rek.
mu tëdd rek. Waaye nag bu tëddee ci naimul xabri, ah,
Tëraayam ba dàq suñ coono yi.
Du am solo.
Wallaay, wallaay.
maa la ko wax.
Ba
Te léeg-léeg nit nelaw fa nelaw yu dàq nelaw yu séet.
nelaw seet nu muy mel.
Waaw, at xam nga nelaw yu séet kay, séet du xuloo, kenn du ko mere, kenn du ko yee.
Kenn du la yee te kenn du la dérange.
Seet kay day mel ni kër baayam neexul woon rek.
Maa la ko wax de.
Ndeysaan.
Mu nekk ko seef rek. Waaw,
Ndeysaan.
Oustaz.
mu neex ko mu jóg ndékkee ca kawlal ba.
Léegi wallaay oustaz, léegi ñeent la wax mu ne ko beneen
Waaw,
Waaw.
bi.
ñu ne ko defaral fële te bul fàtte fii, fayal naar bi xorom
Ndeysaan. Wa ahsin laahu ilayka.
kama asan law ilayk.
Loolu mooy fayal naar bi xoromam.
Waaw,
Masha Allah. Wallaay dellool battu bi ci daal
jeex na. Ndax lu waay am yàlla la dompal, del dompal jaami yàlla yi, mooy fayal naar bi xorom. Wala tabqa fil ardi, fil ardi,
Wala tabxil fasaada fil ard.
Ah,
bul yàq réew mi.
Bul yàq réew mi.
du yàq réew.
Am na comportement yoo xam ne boo ko melee ci mbedd mi di ko solo ko def yëf, léegi te nit ñi dañ defe ne ku melut nii baaxoo.
Waaw. Wallaay wax na dëgg oustaz, bu yor alal ji di TikTok ak Snap di wane ay yëf di influencer nit ñi di yàq société.
Très bien. Fi ne dafa am ñoo xam ne Oustaz Alioune jëfi Xaaruna yooyu fi ne ñu ngi koy def. Am na oto boo xam ne ku ko war yaa ngi bokk ci ñu yàq réew mi.
Dëgg la, dëgg la oustaz,
Am na kër goo xam ne ku ko am yaa ngi bokk ci ñu yàq réew mi.
dëgg la, dëgg la oustaz, wallaay wax nga dëgg,
Maa la ko wax. Ndax melokaan wa meloon na tëll ci nit ñi la ko gaa yi ni ko wala tabqil fasada fil ardi, ni nga def nii day yàq réew mi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, doole yamul,
Léeg-léeg nit ngoro ci dëkk sax yàq ngoro yi.
wallaay oustaz wax nga dëgg.
doole yamul.
Oh cey cey, est-ce que li ngay wax ni oustaz, Alaaji Demba Ka
Lay wax nga dëgg, doole yamul oustaz, doole yamul.
Waaw waaw
bi yor EDK moo ma ko waxoon, maa ngi Maodo Faye mii, ne ñu réew ne ñu Sénégal ci 25 réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi la bokk.
waaw.
Mu ne moom day am problème bu ñu wonee nit ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi wax ni kii borom alal la, maanaam mu am nu muy doxalee, maanaam mu mel ne kuy wonewu ci alalam wala dara. Mu ne ku bokk ci population bu mel noonu, boo amee alal yow problème bi nga war a am mooy nooy jëflanteeg nit ñi ci maanaam ci li nga yor.
Ci jeex na, jeex na.
Waaw. Waaw.
Wallaay.
Wala tabqal fasada fil ardi.
Fil asal fil ardi fas
Fasaada fil ardi. Waaw.
Waaw, ñeent yooyu ay boroomi xam-xam ca mbokki Xaaruna ñoo ko waxoon. Ña ko ñee nag naan da ngeen a soxor rek, ku am ngeen di bañ a gis.
yaa
Waaw, ki yaay ma ko liggéey ci prix.
Wallaay wallaay wallaay, mooy ñeetaanekat yi.
oustaz, démb démb nuroog tey.
Waaw, keroog ba ko yàlla na ci suuf daxuus, ñu ne la noo am sens.
Xaaroon na noonu la ko yàlla def.
Waaw,
Xanaa da koo jéppi.
Xaaruna dafa génn suñ Mbàkke di dunguli mbagg mi, di sugg sugli, sol dàll yu cher, di mel ni kuy soox,
Di fànt.
Waaw. Oh, di bonde.
ndax wan nit ñi ne dàll yu rafet la sol, di bonde. Sunu borom ne suuf wanal ma ko ma xool, mu ne ko dënniix.
Ndooy gis nga ni ko oustaz defe di pant.
Waaw,
Xam nga gars yi la gis ko xam ne nga naan xanaa kii moom doxul ci kaw suuf si.
non sëñ Mbàkke,
Ay waay ne sokk.
doxinu nit sunu borom yaa defe naa yaa ngi ci Luqmaan,
Waaw waaw
Waaw, lu xumaan. Waaw
xisat Luqmaan.
waaw.
waaw. Oh
Luqmaan daa bokkoon ci li wax doom ci
waaw, ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan.
ñaar day yàqu góor:
Ñaar.
doxantoog dox lu amul fulla,
Doxantu.
ak dox lu amul fulla. Góor du ko def,
Déedéet, del dox lu am fulla.
te dox fulla yàggut.
Te
Si ni Cheikh ko daan jàngale,
Wallaay Serigne Cheikh, dox fulla yàggut.
oh,
nee na dox fulla yàggut, wax fulla yàggut.
Déedéet.
tey sëñ Cheikh.
Wallaahi
Waaw,
Te
wallaahi.
non kenn du moom.
Waaye fuñ tourné gis la gaaraam place boo toog ba mu tas nga dem ci beneen.
Waaw,
wax nga dëgg de.
góor ga ne ko sëñ Cheikh yow du nu daje ba gis la. Mu ne bu góor guy def fu ay bokkam daje gis ko, buñ soxlaa du ko faj.
Dëgg la de,
Te
dëgg la de, dëgg la de.
la ilaha illallah, cey sëñ Cheikh.
Seet, allahu akbar.
Waaw, ñaar ñooñu rek ñoo fi nekk nag, ñaari mbokki Xaaruna yi
Ñi koy ñee ak ñi koy yedd.
ak ñu koy yedd. Ñi koy yedd nag ñoo baax ci moom, mais moom ñooñu baaxul ci moom.
Ñun ñooñu dañ naan da ngaa soxor.
Très bien.
Dañ naan la ah saa yi.
Waaw, da ngeen ko iñaane moom kay mooy li nga wax léegi, yéen mbokk yi de ñaar lañu difficile wu.
Waaw, te nag mbokk yi ko doon jaayee ka naan suñu amoon lim amoon ak neexoon ñoo am lim am, ba ko suuf ne dandiix dañ ñu am sens.
Ñoom dañuy dëpp di ñoom kay
Waaw, li ñu amee sens mooy ndekete ñun bu ñu amoon lim am al ko ni al ko, kon nag suñ ñàkk gee am ndekete moo gën ci ñun.
suuf wan nañu. Dëgg la de, dëgg la de. Xam nga ñun suñu réew mi oustaz, même sax ku fi yàlla may teraanga buñ ko jëlee di ko méngaleeg tey, boo bëggoon a góorgóorlu, boo sànnut, boo tànnul ñi lay maanaam ñi lay wër ak ñi ngay déglu, ñoo lay dévier ba dootoo xamante sa farata.
Waaw, ah
Waaw, parce que am na ñoo xamante ne moom ay weñ la ñu nirool, duñ tiiw fu dara, duñ biiw fu dara taxut. Waaw, waaye bu woowee bu ñu lay woon ginnaaw laay da nga wéeta wéeta da nga xëy toog sa kër ba yaakaar ne yow dong yaa fi nekk.
yàlla xam na ko de, yàlla xam na ko de, yàlla xam na ko de.
Waaw, wéet am na ñoo xam duñu wéetal de.
Dëgg la de, dëgg la.
At
Waaw, parce que dëgg doo ngay wéetal.
Boo ko xoolee ci ñi yoroon nguur ba ñàkk nguur, ah,
Waaw, dëgg doo ngay wéetal.
ndeysaan,
bala ngay xam nga yor nguur ba ñàkk nguur.
Waaw, ndeysaan, dëgg la.
Boo yoree nguur ni la nit ñi di biiwee ak ni ñu lay taggee ak ni ñu lay waxee, jamono boo daanoo ca ngoon nga
Wallaay wallaay wallaay.
Man am na gaa yu ma gëj a dégg ñu woy leen wala ñu tudde leen i làmp.
Buñ ko buñ bu fekkoon du réewum aada, da nga naan diw. Bu fekkoon du réewum aada, da nga naan diw.
Wallaay. Waaw, réewum aada daana xare waxe.
Ndeysaan.
Bu doon jamono ji Soudan la ñu fekk, da nga naan diw.
Waaw, ndeysaan, da ngaa di wax.
Ñu xam ne da ngay jàngale di misaal mu jeex.
Très bien.
Waaw.
Am na benn journaliste damay bañ a tudd comme ni ko waxee
Oustaz, li nga wax noonu nag lu garaaw la.
Ah
Ambay li oustaz waxit lu garaaw la de.
waaw la gaaw.
waaw, du réewum aada.
Waaw, bu fekkoon réewum aada. Ndekete kon nit a ngi ñàkk a sàggane, nit a ngi sàggan di xaw a négliger loolu réewum aada moomu ba wax dara far loru ca wax ja.
Waaw,
Kon réewum aada affaire am yombul.
ñun sunu aada boo def sëriñ, boo màggee aada ji la moo lay mooñaat, def la sëriñ plus nangam.
Waaw.
Boo dee borom kër, aada ji lay mooñaat. Boo dee politicien, aada ji lay mooñaat.
Def la borom.
Boo dee président république sax, aada ji lay mooñaat. Ah oui,
Mais président de la République sax moo gën a metti sax, parce que bari na kuy ne ci mbedd mi di campagne, di dénoncer, di kaas, boo amee juróom-benn ci palais bii dootoo ko xàmmee.
6 at yow tamit da wax 6 weer.
Xanaa bu naanee café ba génn rek ba fuddu ba gaa yi tagg ko gaa yi.
Ma li mu doon kaas yëpp lay teg léegi nga gis ko ci beneen anam.
Waa ji dama de di 6 weer.
Doo Moussa di gis benn lire benn article ci benn journaliste bu nekkoon ci benn télévision, diggante bi télé bi di tàkk ak bi bàyyi télé boobu, nee na portable am dina toog bés ba jant bi so nit du ko ci woo.
Waaw
Pour wax la nit ñi ni ñuy mel ci boo mënee, boo amee dara mbaa boo melee dara.
waaw, waay non kay àdduna noonu la de.
Waaye boo melee ni man kenn du
Wallaay,
Moo tax kay.
la woo.
est-ce que mais nag oustaz foofu xaaroon na wax nañ ko kon ni muy tabaxee, ni muy bàyyee xel àdduna, jël wàllam ci àdduna. Léegi nag ki bëgg a tabax alaaxira nag, comme alaaxira moom fa la gën a war a bàyyee xel, nu mu koy defee?
Waaw, kookoo ki gën a yeewu ci nit ñi, ki bëgg a tabax fële, kooku mooy ki gën a yeewu.
Mooy ki gën a yeewu ci nit ñi. Tey alkayisu.
Mbàkk nit day faatu, ay bokkam daje di ko ñaanal, nga ci teg sa bët.
Wallahi.
Ñu wàccal ko kaamil, nga ci teg sa bët. Ñu dankal ko ay mburu, nga ciy teg sa bët. Gis nga nu ko toppee. Yooyu ñu koy defal, defal ko sa bopp.
Allahu akbar.
Loolu ñu koy defal, defal ko sa bopp.
Ah waaw.
Kon nit mën nay dund ba noppi di defal boppam yoo xamante ne bu faatu woon dañ ko war a defal.
Woo wajadoo ma amilo
Xaadira
Xaadara.
laay jàngo.
maanaam.
Suñu borom def ne lii say bokk di def, boo ko defee fekk ko fa. Xam nga li muy teg mooy say bokk mën nañ koo def te li nga cay jot du bari. Ndax léeg-léeg am ñu daje saraxal seen baay, lañ def lépp amul njëgu welo.
Dëgg la de.
Buñ ci génnee yéen a jéeg
Buñ moom tuyaabu ji lépp lépp jëndul welo.
Pourtant oustaz togg nañu añ.
Te doxub yomal xiyaam 400 at la nga envoyé sa baay welo.
ak nag yi.
Ma ne ko pourtant togg nañu ay añ ak yëpp ñoom de.
Waaw, mais très bien, dañoo laaju technicien tuyaaba yi, ñu wax leen ku bëgg sa baay am tuyaaba nooy def.
Waaw, loolu lu koy waral.
Dañ koy jaarale ci aada ji rek, jaagar jaagar togg ay ceeb, sóoraale ceeb yi fii, mor xuja ñëw, paati ñëw rek, tabarkàlla. Mbokk bi la doxal seen déglu du Wàdd nee na ñu dem ca moom mu dellusiwaat ci ñun ginnaaw bu ñu tegale suñu yëgle yi.
Oh.
Jërëjëf.
Jaajëfal Ndoye ak Alassane Wade mi nekk ci technique bi. Su defee kon nag xam naa ñu jéem a ñëw ci gërëm suñu bokki sponsor yi comme ni ñu ko daan defee rek.
Nañ ko daan defee.
Ñu musaan toll fii, sant leen bu baax a baax a baax. Xam naa jékki di lii moom dootu yomb, ndax li Alassane jàllale lépp, wax dëgg yàlla, sant yàlla rek lañ ci am, ndax yaa daan woote fii te ñaan mu dolli ko.
Te ñaan mu dolli ko. Waaw, ndax bu fi Nicolas toogatee xam ne du numéro 1.
Waaw, non Mbacke, waxal ñu ko loolu nekkatul premier.
Mi ngi nuy dégg, mi ngi nuy dégg.
Ah, nga ni du yomb de.
Waaw, dama ne du yomb, waaye daal xam naa ne daal bii daal ci numéro 1 yi la bokk.
Mooy numéro 1 waay.
Waaw, bi
Mooy numéro 1, ah. Bii mooy numéro 1.
Waaw, Nicolas est-ce que du numéro 3 sax?
Pourtant borom obsection nee na mooy numéro 1 de.
Ah, baax na.
kan bàyyi woon. Waaw
Borom obsection, waaw, nee na mooy numéro 1 de.
Waaw, léegi kay kon ñu def mooy, léegi kay ñu def mooy nañ leen def sondage.
Ñu def sondage xool ba
kay.
Ah oui, nun ñeme nañ leen.
xam. Laaj gaa yi kan mooy numéro 1.
Ah, nañ def sondage.
Waaw, nañ def sondage.
Waaw, man de xam naa.
Ndekki li objection al kitab.
Alkitab.
Mais objection am na doole de.
Waaw.
Moo xam ah am ay objection.
Ah, est-ce que amee na noonu doole? Ki koy def de am na doole, mais xawma émission bi daal moom. Émission bi moom am naa ci xalaat.
Am nga ci gis-gis.
Waaw, ki koy def nag moom, ah waaw, mi ngoog daal am na doole.
Waaw, xam nga mën naa am doole, mais objection comme français la.
Waaw. Waaw.
Bon, est-ce que ñi déggul français daañ bokk ak yooyu
Waaw.
Waaw, français yi nag dégg naa mu ci sonn de. Madame, monsieur, bonjour, di ko logg-loggal.
lool? Yo kay émission ba am solo la kay rek, wax dëgg yàlla, waaye daal nun daal nooy numéro 1.
Waaw, am na solo de. Waaw.
Waaw, loolu la.
Waaw, objection numéro 2.
Waaw. Ah oustaz, ndekki li foo ko yóbbu?
Ndekki li 3 3.
Ndekki li.
Waaw, wala kon yéen ñaar seet leen ko.
Yow de na Nicolas, mais première émission de rajo bés fet nga dégg ko fukki yoon mu wax ko.
Muy yéen. Waaw, d'accord, kan mi ngi koy wax mu wax dëgg yàlla.
Waaw, moom day campagne rek, waaye fi ne.
Waaye
Oustaz nag ndekki li niveau bi yëg na de, niveau bi kawe na de.
nu na waaye waaw, mais daf nu caa fekk ca kaw ak seegut.
Yow moom yaay numéro 1 ak lu mën a xew, mais ndekki li moom vraiment ndekki li kawe na de. Oustaz Mbaye ni may atte yi fi garaaw na.
Waaw Mbacke de, ah ni nga bëggee loolu daf maa jaaxal.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Yaakaar naa bu ma dajeeg Baye Omar ne ko fii yaa fi bomb, yaay numéro 1, mu ne ma xam naa lépp. Ñu ngi koy nuyu.
Ñu jaajëfal ko bu baax.
Alhamdulilah.
Ay ca
Waaw, macha Allah, ñaanal leen ñoom ñëpp. Moom comme serveur bi dellusiwaat na, léeg-léeg nga gis ko xam ne day dugg rek daal di coupé, yooyu yëpp day wane ne léeg-léeg nga am ñu xaar.
ndeysaan, wallaay. Ak ñi woote lool te duñ dugg nag, am dañuy dugg di xaar.
Ñaan waaye woote loolu ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg mu am ndeysaan.
Waaw, li ci neex nag oustaz mooy li nga daan wax rek, ñaqal lislaam moom ci côté bu nag la ko nit mën a defee.
Ñu takkoonoo te alamuna.
Fa innahum ya'lamuuna.
Waaw rek mu jeex.
Wallaay ndeysaan. Kon yal na yàlla barkeel leen.
Amin.
Bu ko defee xam naa kon dañ daal di ñëw sëñ Mbacke ci laaj yi.
Ayca.
Laaj yi man fan laa jóge nii.
Ibrahima Wade.
Ibrahima Wade mooy ki jiitu.
Ibrahima Wade de Mbacke lu mu wax?
Ibrahima Wade surat Al-Maïda la doon laaj, aaya 101. Aaya 101 mooy tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala oustaz di waxee ci surat Al-Maïda: yaa ayyuhal lazina amanu an ya waaw
Yaa llaziina amanu laa tasalu an ashyaa.
In tubda lakum.
in tubda lakum tasuhkum wa in tasalu anha xiina yunazzalu alqur'ana tubda lakum afa allahu anha.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Borom bi nee na yéen jullit yi, bàyyi leen di laaj lu leen amulul njariñ, bàyyi leen di laaj laaj bu amul njariñ, laaj bu dul yokk sa diine, réere ga du yokk sa, du wàññi sa diine, laaj ko yàqub laaj la.
Cey.
Waaw, laaj boo xam ne boo ko xamee du yokk sa diine, boo ko xamul du wàññi sa diine, laaj ko yàqub laaj la, yàqtaa la. Laa tasalu an ashya in tubda lakum tasuukum.
Tasuhkum est-ce que
Laaj loo xam ne même buñ la ko firiloon sax yow ci sa bopp nga mer, loo ciy laaj?
Allahu akbar.
pourtant nit a ngi laaj loo xam ne tontu li arrangé wu ko.
Déedéet.
Allahu akbar.
Moo tax saxaaba yi sëñ Mbàkke kenn du ñoom.
Ndeysaan, ridwanullahi alayhim.
Mu am ñoo xam ne ñu ngi woon ak yonent bi alayhi salaatu salaam ba génn àdduna, mu génn àdduna, musuñ ko laaj laaj boobu. Lu am solo la ci fawaatihu suwar yi, alif laam miim haa miim nangam nangam, buñ ko laajoon moom lu mu leen ca wax.
Dëgg la, dëgg la,
Am na yu baree baree bari yoo xam ne ñoom xam nañ ne lii du yokk seen diine, ñàkk nga xam da ko wàññi. Mais am na yooyu dañ ko koy laaj nag.
dëgg la.
Yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil mahidi, yasalunaka yasalunaka.
Anil ahilla.
Mais am na yooyu dañ ne ko moom du bul duñ ko laaj.
Yasalunaka ar-ruux, lu mel ne ruux.
Mu ngoog.
Nit daal war nay laaj kon lu ko amal njariñ, loo xam ne xam gi dana ko yokk dara, ñàkk gee xam di ko wàññi dara.
Très bien. Mu sakkan.
Waaw.
Même ba ci suñu émission yi sax ba
Kon mu sakkan di. Waaye Aliou Oustaz Mbaye damaa amoon laaj may laaj loo ndékkee tey?
Kon mu sakkan de.
waaw, mbaa nga ni
Waaw
Non.
fàtte naa ko.
waaw, nga xam ne moom boo xamul lim ndekkee, boo xamul lim ndekkee du la
Mu mbaa nga ni fàtte naa ko.
Sall loo ndékkee tey?
wàññi dara, boo xamee du la yokk dara. Waaw, xam ngi ñàkk xama yem ci yow képp.
Waaw, dëgg la.
Fi ne boo demee ci télévision yi ñoom si bu ñu laaj dañuy dem yàgg ñu ne lan mooy sa plat bi ngay bi
Sa plat préféré
Préféré.
loolu lan lay jëriñ ju nit ñi déglu.
xanaa xool ba xam waa ji bëgg na lekkam déet rek.
Ah,
Man ñàkk a documenté wu rek nit booy invité nit ki ci li ma yaakaar mooy rédaction bi ñu war a toog. Mbacke Sylla yaa invité diw, kenn ku ne ne laaj bi am na solo, laaj bi nangam nangam la ñu dajale rek laaj jox la.
Waaw
bu dee sax journaliste bu professionnel,
Waaw,
waaw, mën na koo bañ a jar.
bu amul loolu tam dana mën a laaj laaj yoo xam ne buñ tontoo ñëpp jëriñu.
ñëpp ñëw, voilà. Waaye am na ñoo xam ne ci la déedéet, am na ñoo xam ne ci laaj yi yow ci li ngay tontu ci lay relance waat laaj yi.
Waaye loo ndékkee tey? Waaw, loolu moom ki koy def mooy ki ñuy laaj bu guddalee dugal boppam.
Waaw,
Waaw, boo commenté lu yàgg.
Buñ la jeex na
am njaay indi jóob rek.
Am njaay indi jóob.
takk.
Waaw, ba rek tontu.
Waaw, Saari màkka,
Waaw, sa am njaay indi jóob.
saari màkka
Ndeysaan, est-ce que
Waaw,
wa shukran ci laaj ba am solo bi.
est-ce que daa mel ni lii ba ci biir kër yi yëpp laaj bii da ci am oustaz de.
ndeysaan.
Léeg-léeg nit laaj loo xamante ne di gëstu di ñuqatu loo xam ne bu ko xamee àddunaam yàqu.
Waaw.
Am na ñoo xam problème yi am yëpp ñuqutoo leen ko yóbbee.
Ah, mère Kumba Ndaw
Waaw,
Waaw waaw, mère Kumba
ci Kaffrine dafa dem ca seetkat ba mu seetal ko ne ko pono lay rey.
puno oto yi.
Waaw,
Waaw, mère Kumba def nan
mère Kumba bàyyi tukki.
ni doonul tukki de
comme puno koy rey.
Nu mu mujjee deen?
Ah, bu ko pënul rek dana dee di.
Léegi nag.
Oustaz, sama conférence bi passé bii dafa am jigéen bi fu wérle 230 000.
Da koo réer
Waaw, da ko réer, dafa jóge natt rek ndeysaan ñëw bi Ah, da ko indiwaat rek, xëy na man am.
Yow la ko doon indil. Am da ko indiwaal rek.
Attendez poste la comme ça bu daanu jël mën a barke.
Léegi nag yow bi ngay laajte yow muy ñëw di joxe, ndeket kalpe bi yow dafa wadd. Xam naa am na ko sant ko noonu daal koy jël. Léegi nag feeñul, annoncé nañ ko sax ginnaaw bi mu fekkee bon feeñul.
Feeñul.
Am ñu ko ni nañ dem ci sëñ diw mu wax la ko, mu bañ, ñu soññ ko soññ ko, mun leen dem leen, ñu dem, waaye dootuñu ko dolli. Seetkat bi leen ñamu àndaloon ko jël.
Ñoom àndaloon ñoom ñi ñëw.
Te ñoom ñi
Yéen a ko séddoo.
ñamu àndaloon seet leen ko foofu, ñoo ko for te kat ñoom ñoo doon dem ci sëriñ si.
Ah, xanaa bu ñu génnee waxtaan ñoom.
Déet, sëriñ ba bu ñu la laajee loo xam ne loolu da yàqu bokk la.
Jeex na tàkk bi jënee tasaaro.
Ya yi yàqu bokk la.
Dëgg la de.
Bi ñu génnee tasaaro.
Kooku de conférence mujj na naqari ci moom.
Yoo waaye nag gëm na ci yàlla nag.
Bu waaw, mais bu làmbee mu daj ko ngeen di waaraate moom day toog ba mu yàgg muy xoolaat kawam ba xam.
Waaja kay daa ñëw ca di gàmm ji ca gàmm ga ñu taf ko 4 millions.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, borom gàmm ga ne ko ndokk.
Ndax lan? Waaw, di gàmmu si dafa waaw, parce que 4 millions yi mënoon naa bañ a ne ci poosam nag. Borom gàmmu gi nag moom it.
Ne ko ndokk.
Waaw, lu tax mun ko doog
Gina di ak 4 millions yi jëm si wutoon ci sëriñ bi. Loo ci indi.
yii waaw, moom mu dee moom loo nar, man de maa ngi doon wax ne kuy indi loo nar mu dellu.
Yaa ayyuhallazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum
Waaw. An ashya in tubda lakum tasukum. Waa nga dëgg de, tafu nag daa mën a tas yaakaar moom.
Waaw, Ibrahima Wade sa laaj bi am na solo.
Allahu akbar.
Am na solo lool, ñu jaajëfal ko bu baax Cheikh Ibrahima Wade. Ima lii ku ci topp.
Waaw, ki ci topp mooy ki dëkk Londres te la woon tur bi.
Waaw.
Kooku day ba kon ba
Defe naa Alsaan Wade yónnee woon na ma turam sax léegi. Silla wala Sali.
waaw,
Silla la tudd, nekk fële ca London.
te Londres si la ma ngoog.
Waaw.
Kooku day mbaa kon bay nga jiitu rek. Laaj mu laaj daal nee na dafay dégg ñu wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Waaw.
Rabbi israh li sadri. Moussa moo ko ñaanoon.
Jël Moussa.
Moussa dafa juddoo ci pale bi, yaroo ci pale bi, xam waa pale bi. Mu xam ne kii ci pale bi ñu ko tuddee Firawna, communication ku dul moom moo la ci man.
Moom Firawna.
Waaw, sunu borom ne ko ci moom laa la yónni.
Cey.
Mu ne ko Firawna man, mu ne ko mbenn mi nga xam.
La ilaha illallah.
Léegi nag Moussa def nag moom war vraiment sawaru ci.
Sawaru te mu ñu moom mënut wax dara.
Waaw, ah man ragal naa ñu rey ma de, waa xaafan yaqtuluun, def naa fa nag lu ne lu mu wax rek sunu borom ko demal de, du la tee dem de.
Waaw, du la tee dem.
Juróomi ngant daal sëñ Mbàkke joxe na ko.
Wallaay damay bañ ñu weddi ma ndax dama faara yoon nit nangam nangam ah sama làmmiñ setut.
Waaw waaw, yónnil Aarona
Waaw, yónni Haaruna.
ndax moo ma gën a setu làmmiñ, waa afsahu minni lisaanan.
Wallaay
Sunu borom ne ko dem rek.
dem rek.
Dem rek foo jaar caaxaan jeex na.
Bi mu xamee nag sëñ Mbàkke caaxaan jeex na, mu ne kon nag léegi jumtukaay yi ngay jox kuy communiquer jox ma ko.
Jox ma ko.
Waaw, jumtukaay yi ngay jox kuy communiquer ak i bokkam jox ma ko. Rabbi israh li sadri, loolu la la njëkk a ñaan. Israh li sadri mooy may ma dënn bu yaatu boo xam ne mer du ci xaj, te masala yu bari dana ci xaj.
Oh, cey, mer du ci xaj te masala yu bari dana ci xaj.
Waaw, koo xam ne kii menn masala nga xam, meneen masala mu ñëw nga ne yéefar wala du dëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man xalla ilmuhu,
Kasura.
Kasura inkaaruhu. Lay wax nga dëgg. Wax nga dëgg de.
ah waaw, kasra inkaaruhu.
Oho. Man qala ilmuhu. Maa la wax loolu.
Dëgg la.
Mu ne kon rabbi israh li sadri, na dënn bi yaatu, bu ci mer xaj, waaye na ci masala yu bari xaj. Menn masala baaxul ci borom xam-xam.
Déedéet, déedéet fii.
Dënn bu am masala yu tuuti baaxul ci borom xam-xam.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ku mel ni man baaxu it baaxul ci borom xam-xam.
Gaa yi nangam.
Waaw, rabbi israh li sadri. Mu ne ko Firawna daa mën a saaga, su ma amul dënn bu yaatu bu may saaga ma koy saaga, débat ba yàqu.
Waaw, débaam da lay offensé. Waaw.
Rabbi israh li sadri,
Israaxu sadri baax na oustaz.
laay mooy lépp.
Rabbi israh li sadri.
Rabbi israh li sadri.
Amin.
Moo tax bi yonent Yàlla alayhi salaatu salaam ñëwee di bëgg a dem, sunu borom ne ko alam nasrah lak sadrak, yow bul ma ko ñaan.
Waaw,
Moom xaarut mu ñaan ko.
Déedéet.
may naa la ko. C'est te
Mbàkke xaaru mu ñaan ko ko.
Cey, aka koo fonk.
Te
Waaw, te teg ko fu mu dégul kenn.
Oh,
Alam nasrah laka sadrak
est-ce que
waaw waaw ah kay waaw waaw wallaahi
wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak.
allahu akbar.
allahu akbar tigi tigiri gi allahu akbar.
Cey cey, ndax bu dee ku ñëw perturber leen seen mission du àgg.
Dégg du àgg.
Moo tax mu leen di waajale loolu. Oh,
Boroom xam-xam wax ne ku la saag nga saaga ko doo dem fenn.
doo dem fenn.
Bu di mu jàgg saag kan ngay doon.
Dëgg la de, te dafa am ñu mën a ruube nag.
Laa ilaa am na ko xam ne ki fi ne li ñuy wax ni fi ne mi ngi toog moom di seet nu mu koy ruubee ci semaine bi ñuy dugg.
Waaw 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 waaw, mu ko semaine bii ñu dugg rek mu jékki-jékki benn kii ñëw dóor la ko.
Musaa ne suñu borom rabbi israh li sadri.
Te
Waaw, mu ne ko wa yassir lii amri, jàppal ci mbir yi.
ndeysaan jàppal ci mbir yi.
Waaw, wahlul uqdatan min lisaani, fecc làmmiñ wi. Ñett yi su ma ko defee yafqahu qawli, ku ma waxal nga dégg ma.
Cey,
Est-ce que
Ne ko nag waj'al li waziran min ahli,
min
min ahli
wutal ma ministre bu bokk ci man bu ma xam ma xam ko.
ba yàgg mun ci naxaañ.
Sëñ Mbàkke, léeg-léeg nga dugal ci sa liggéey koo xam ne kii daf ci bokkut nga bokk cee boole, li muy yàq muy ëpp li muy defar. Mbaa sax du defar, da yàq rek. Waj'al li waziran min ahli haaruna axi usdud bihi asri wa asriku fi amri.
Min ahli. Xam-xam ngay wax.
Su ko defee kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basira.
Laa ilaaha.
Sunu borom ne ko doy na, wa laqad uutita su'laka ya Musa.
cey,
Waaw, validé naa ko.
walide naa ko.
Waaw,
Wallaay ndeysaan.
Laxat uutiita soxlaka yaa Muusa.
yaa Musa, li nga wax lépp validé naa ko.
Yaa Muusa.
Léegi nag loolu Musa doon ñaan sunu borom, kuy wax ci diine ku ne war nga ko ñaan sa borom nag.
Rabbi shrah li sadri.
Kuy wax ci diine ku ne war nga koy ñaan sa borom.
Waaw, ndax jumtukaay yi mu wax, dënn bu yaatu,
Ndax lan?
Jàpp ci mbir.
mbir mu jàppandi, la mu ñu feccee ko, ñépp ko soxla.
Dëgg la de.
Ak ku la jàppale nag te bokk ci yëf yi, te bokk ci yëf yi.
Ku la jàppale, maanaam min ahli ahli.
Waj'al li waziran min ahli, min ahli.
Oustaz, jàppale c'est-à-dire
C'est-à-dire xam nga Aaroona ak Moussa ñetti at lañ magante,
Muusa. Waaw, ndeysaan.
ñetti at lañ magante.
Muusa am tofoom la.
Moussa ko mag ñetti at.
Muusa ko magee ñetti at.
Léegi nag comme ñoo bokk liñ bokk, mu ne yàlla su ma kii jàppalee du ma yéene defet
Waaw waaw. Ce
te du jaay sama yëf.
laa ilaaha illallaah.
Kon looloo des koo war a tànn.
Affaire bu doy waar la. Bu dee ci yëfi tubaab yi dañ naan bul fal sa mbokk.
Dëgg la.
Moom laa la bëggoon laaj di ñun boo waxee ñu la ne fal nay mbokkam,
Waaw, boo faloo.
Waaw
fal nay goroom, fal nay jorbaatam, fal nay nangam nangam.
Waaw, parce que ñun say mbokk dañ lay yàqal.
waaw, parce que nañee meloon ci seen mbokk, ñii dañ ko melut ci seen mbokk.
Waaw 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 dañu jàpp ne yaa ko moom rek.
Ñi la dañoo yéene seen mbokk victoire, ñii dañoo yéene seen bopp victoire.
Defet ok.
Victoire. C'est important. Ñee seen mbokk mi falu ne ci kaw moom lañu yéene victoire.
Ya'luunakum xabaala.
Wallaay wallaay,
Wallahu akbar.
Sunu borom ne am na, waaw, sunu borom ne am na ko xam ne boo ko yóbbaalee ab sëf dong la lay yokk.
waddu maani. Dëgg la.
La ilaha illallah akbar.
Ndeysaan.
Bu ceeb bi ñëwee boo ko lekkee nga tiit, bu lu sedd ñëwee boo ko naanee nga tiit,
Wallaay wallaay wallaay.
Am naa mag baax.
bu dem ci front ba jotee muy duus duusal ak sama bopp day métti.
Ndeysaan, wallaay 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 oustaz.
Ah mu kay moom loolu kay jarul sa jarul dem jël oto dem. Boo ko xoolee rek ci contexte bi ak ni jamono toll nii rek da nga koy gis. Waaw, da nga koy gis.
Cey.
Borom xam-xam ne di ci jànge ne ndeke kon ñaanu ku baax baax na, ndax Aaroona ñaanuk Muusaa ko def bu yonent.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay, ñaan man na lu ne.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, dégg nañu ne boroom daaru daan wax ne ba ñaan manee taxa nit doonub yonent, ñaan mën a taxa nit dugg aljanna ëllëg, kon ñaan war naa man lu ne.
Jeex na.
Waaw, ñaan jër ta xeeb.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Ñaan lay ñaan jot.
C'est yaatu dënn daal oustaz. Kon li nga fi tudd rek, loolu am solo la jamono jii ci raw nag daa mel ni.
Waaw, jamono jee ci raw.
Waaw, parce que lu ko mooy sa message du àgg.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Shukran.
Imaali.
Barakallahu. Waaw, kon nag ki topp mooy Talla Diouf ca Saraya.
Waaw koy Talla Diouf de oustaz, ñu ngi koy nuyu ca Saare yaa. Indi na ñetti laaj, ñetti aay yu bokkut, waaye yépp daa daanoo rek ci walakin aksara naasi laa yaalamuun. Mu jiital ci aaya ji ci suratu Xaafiri: la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa yaalamuun.
Waaw, sunu borom nee na yéen ñii ma yeb ku ma sant nga lànk. Yéen bind asamaan moo gën a jafe bind leen,
Foofu.
te asamaan yebbu ma,
Waaw,
Te
da ngeen maa xamul rek.
wallaay,
wallaahi
te asamaan yëbu ma.
Ah déedéet Mbàkke, asamaan mi yenu biddiw yi, yenn weer bi, yenn jant bi, ñoom seen yooyu ñuy dungu dungi dem ak ñëw.
Wallaay wallaay
Bu ne asamaan tawal mu taw, bu ne téyel taw mu téye ko. Nun nu nekk as picc su ñàkk solo nekk ci yëf yi, lu mu wax nu dal lànk.
wallaay. Cey,
baax na.
Mu ne yéen bind asamaan moo gën a jafe bind leen.
Moo gën a jafe fuuf.
Waaw.
Ngeen nekk fi di kii di bandi bandi, man ngeen nekk fi di bandi bandi.
Yàlla na yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Macha allah, jërëjëf.
Dañuy bandi bandi lu.
Waaw, indi na beneen laaj encore boo xamante ne nii ci laaj yooyu la bokk. Moom itam di nuroog walaakinna aksara naasi laa yaalamuuna yooyu. Dafa mel ne laa yaskuruuna yi da cee bari, waaye diggante boobu daal am na la soo fadlin ala naasi walaakinna aksara naasi laa yaalamuun.
Waaw. Sunu borom nee na maa baax ci yéen, waaye ñu ëpp ci yéen nanguñ ne maa baax ci yéen. Ndax da ngay xëy tuur ndox mu nangu, nga góox ndox wanaasu mu dem, nga xippi say bët mu xool, ñu ne ndax naka mu baax na, nga ne dara doxul.
Cey cey,
Ne la su fadlin ala naasi, ak maa baax ci yéen.
waaw waaw, cey. Waaye foofu ci maanaam ci la soo fadlin oustaz waxut walaakinna aksara naasi laa yaalamuun, waaye laa yaskuruun la wax.
Waaw.
Lu tax mu waxee ko noonu?
Laay fele xam nga fee laa ya'lamuuna la.
Waaw.
Fii nag laa yaskurun mooy ki yàllay defal xéwal pour bëgg nga bëgg ko, moo dul sant.
Ndeysaan.
Wa qalilun min ibadiya shakur. Waaw, loolu moo tax mu ne ñoom duñu sant, te sant gi bëreetul nag léegi.
Wallaay wallaay.
Waaw, jàmbat rek. Waaw, doxut, neexut, baaxut, jagut. Mooy shukran.
Macha allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax ci laajam yooyu mu indi imaali. Ñu ñëw ci ki ci topp.
Ki topp mooy Moussa Diallo. Moussa Diallo sunu mbokk moo la nekk ca Sanar Diagne.
Sànnaar.
Ñu ngi koy nuyu baax. Oustaz bi Moussa nee na dafay laaj alam ya'lam bi anna Allaha yara.
Allahu akbar.
Waaw, loolu la ngi nekk ci saar wi njëkk a wàcc, wala saar wi tàmbalee njëkk a wàcc.
Ci Iqra.
Waaw, suuratu Iqra wala suuratul Alaq.
Alaq alaq.
Alaq.
Dafa am lu fa sun borom wax. Araayta lasi yanha abdan isa salla.
Ah kay.
Ah kañ.
Mu ne man ma defal yaay, defal baay, defal doom. Doom waaxuwut si ma, yaayam na ko doo dem. Muy loolu jaaxalu leen.
Ah kañ.
Araayta lasi yanha abdan isa salla.
Maanaam
Jeeg bu am doom, doom jëy góorgóorlu ci diine, mu ne ko doo ko fi defe nag.
ndeysaan, te lu mu ko war a defal mu nangu mu defal ko.
Waaw,
Doo fi muuroo, doo fi solo jot.
très bien. Mooy sama kase mu njëkk dafa tudd ko cukkur cukkur.
Cukur cukur. Cey cukur cukur oustaz ak a neex.
Waaw, gone gu jigéen gu ñëw di jàpp rek, yaayu jëkkër ja fekk ko faa ko ban ne ko ci boobu xës, deret ja tuuru.
Waaw, julli nga bon dimbali ñu julli nga.
Mu ne ko dimbale nu, ana jeeg bu ndaw ko julli.
Laa ilaaha illallah. Muy yéen.
Waaw,
Jeeg bu ndaw julli.
loolu la ko wax, dimbale nu, ana jeeg bu ndaw ko julli, toj bopp ba.
Cey.
Araayta allazi yanha abdan isa salla, araayta in kaana ala alhuda aw amara bi taqwa, araayta in kazzaba wa tawalla.
Wallahi ndeysaan.
Daan na nag alam yaalam bi
Alam.
Di ànd
anna allaha yara. Xanaa yëgu na ne yàllaa ngi gis yaay ji mi ngi gis doom ji, yàllaa ngi gis baay ji mi ngi gis doom ji. Kàllaa baax na rek. Ba sukkuran ci laajam bu am solo bi.
macha allah.
Masha Allah. Seet.
Ah yi loolu rek di war naa mën a jàjj ku ne. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Loo wéet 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 bi anna Allaha yara.
Jax na tàkk.
Te yéen yàlla defal dégg ak topp.
Amin wa yaakum.
Sëñ Mbacke dese na ko mu ni le 24 décembre ak 31 décembre yi ci ñu jëm nii, lan moo ci war a nekk sunu taxawaay ñu julli ci?
Xanaa teel a tëri rek te bañ a soppi reer,
Teel a tëri gi moom oustaz, teel a tëri gi lan la ci?
te bañ a soppi reer. Bu 7 heures jotee tëril. Waaw.
Maanaam pour wane ne bis bi sama yoon nekku ci.
Waaw, bu malaaka yi di war di filmer ñi nangam nangam, fekk yow tëdd nga.
Bi ñuy fi mu ne ñuy burle.
Bañ a soppi reer gi nag.
Ndax takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ard
Allahu akbar.
Wa taqiru an daaw lirrahmani walada.
wa taxiru al jibaalu an da'u lirrahmani walada. Kon ab julloom li ko ci war mooy na teel a tëdd.
Wallaay.
Ku ko àbb paaka mu ne ko paaka bi dafa jàpp, ko àbb cin boo ko àll participer non, dama tëdd.
Kon oustaz ab jullit warut a décorer këram fi mu ne, taal fa ay feux de lumière, teg ay arbre de Noël, teg ay kii boobu affaire yooyu yëpp.
Déedéet, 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 déedéet.
Waaw.
Sàppe yi nekk sax
Parce que lépp luy feetu aqida ku ci ne da ngay am sa feetu bopp. Luy feetu aada nag mën nañ koo bokk.
Mais gars yi dañ koy oyofale ne at may jeex rek 12 weer yu jeex comme ça nangam nangam.
At mi jeexoon na bu yàgg bañ tam xaritee.
Léegi kon feet gii moom kacceet ñu ci la war a doon.
ci ñun jullit yi.
Parce que at mii nii fi ne nit ñee ko fabriqué, tàmbalee ko janvier jeexal ko décembre. At mi nga xam ne moo tam mu jeex ca tam xarit ga, sunu borom moo ko wàcce.
Wax ne yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj ne walaysal birr. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Sa ba tey dama lay relancer waat laaj bi. Est-ce que kon du gars yi dañuy trafic d'influence laxas ci diine tudde ko fin d'année nga xamante ne ñëpp daañu mën a sa mboxloo ci fête gi wala?
Waaw, ah, ki jàngul diineem nga xam ne dafa màgg rek di roy ci gaañu loo ne ko acc mu ne acc.
Dëgg la, dafa mel ne ñun sax bruit biñ ciy def, ñi nga xamante ne seen yoon nekku ci, ñi ko jàppee seenu feet defuñ ko ci.
Ñoo waaw ñoo tane.
Waaw, ñoom moom dañuy def lañuy war a def fañ koy defee, daal ciy génn. Ñun kay, ñun la suñu affaire la, kenn xamul lu mu doon. Waaw, ñun moom coow li ñu na buñ ko defee woon, ñoom kay ñoo war a wax ak ñun ne ñu bu leen yàq suñu feet gi.
Jeex na, jeex na. Waaw kay,
Waaw, ñun ñoo ko tàmbalee yàq.
Waaw, wax na dëgg nag vraiment nag.
Pelent ñu.
Waaw kay, ñun ñi ñun ñoo leen fekk si ba noppi indi ci ji bokkul.
Chrétiens yi dañu war a plainte.
Daanaka de.
Pour def de.
Ah, dañu war a plainte, ñun ñooy yàq seen fête.
Ñun luñ ko fekk dañ koy fa
Tëgg may fecc may cëppax cëppax
Waaw,
dañ koy fa.
yi.
ñun moom ñoo ngi nii rek ñun daal.
Te 2023 di la tàggu, 2024 di ñëw, 2023 fekk la ci mpo, ba bàyyi la ci mpo, 2024 ñu fekk la ci mpo, ah wóorul de.
Neexul lay de.
C'est grave hein, c'est
Waaw,
Neexul lay de.
grave hein.
Seet.
Mais oustaz, am na lu ñu tuddee ay féexal xol la ko gars yi di tuddee de, ak bégal njaboot gi et cetera, jox xale yi cadeau, comme xale yi ci lu ci weer woowu la ñuy jàng.
ki jara seet mooy ki loolu di féexal xolam. Waaw, yonent bi def ne li leen di faj nekkul ci liñ araamal ci yéen. Ku faju woon ci li xaraam ba noppi wir, yow yaa war a tiit.
Dëgg la de. Kon oustaz, kilifa gi ci jox njabootam, maanaam ne nañ togg reeru 31 décembre wala reeru 24, ñu def ko ci kër gi, tàngal meew, toog waxtaan, xawaare, bañ a génn, loolu garaaw na.
Laa ilaaha illallaah. Naxaar ba tam xarit mu def ko.
Ok.
Xam nga suñ Mbàkke léeg-léeg nun ñii di jàngale diine ñooy jàpp tam xarit jaxasel ko nit ñi bañ bàyyi ko, bu bii ñëwee dañu jël.
Waaw waaw waaw, compliqué ko. Waaw, dëgg la de, parce que nit ñi moom, parce que tam xarit li nga xam ni gars yi dañ ko doon garaawal ba tam xarit it.
Waaw, loolu de ñun de liñ ci doon def yëpp. Jullit yi suñu wàllu bopp, ñun suñu wàllu bopp ñooy taxaw naan la lii biddaa la, lii nangam la de.
Waaw, fekk mag ñi nañ ko defoon bëgg bu fii kii ñu bàyyi fële, ndax laa ilaaha illallah moo cay tege
Dëgg la de. Kon daal solution bi nga indi mooy teel a tëddi.
rek.
Waaw, teel a dem fatu ne cell.
Waaw waaw, très bien.
Ah waaw, boo insomne nag boo.
Mel ni sama déet mais fatul rek, mel ni sama fat rek.
Mais fatu rek, fatu rek.
Waaw, nekk sa biir nag jàpp sa njàmbur.
Waa ji man journal bi maa ngi koy seetloo seetaan sama néeg.
Ndeysaan. Mais ci jëflante yi oustaz, léeg am ñoo xam ne dañ koy séq ak ñeneen ñi ci jëflante yooyu, ñu invité la añ wala ñu invité la reer wala xeetu jëflante ban lañ ci war a doxal.
Ok, saa buñ la fi wooxee ci wàllu feetug aada demal. Waa ji dafa am ab coupe, dafa am place bu bees, dafa am ndomba gu bees, day retraité. Feeti aada yooyu dafa am ngénte, dafa am céet, dafa am dëj nga ñëw jaale. Feeti aada yooyu amul problème. Mais te feetu aqida nag bàyyi leen seen feetu aqida, nu bàyyi la ak sa feetu aqida
D'accord, buñ la invité joxeel ngànt lu rafet.
rek. Waaw,
Mais aussi ni nga xam ne noonu la ci état yi xaw a jaxasoon ni fin d'année la ñiy def commerce, ñi yor société dañuy def bilan xool nangam nangam.
Ah, ñoom
Léegi ñooñu xaaral léegi buñ ne minuit la bis bi di yem, ñu préparé ci benn affaire bu rëy, pétard yeeg yu bare bare ñu def ko ci, ak loolu tam dafay dugg aqida.
waaw, état c'est la laïcité. Lu ci mën di nekk, lu ci mën di nekk rek, feet gi daal feetu aqida la.
maanaam jullit individuel bi daal war naa jël position moom.
Waaw, dem toog fa la jàpp njàmburam.
Surtout
Léegi nag état def lii, ministre ba def lii, nangam ak nangam, loolu moom na leen yitteel.
Mais yow mën ngaa togg say ginaar sa biir kër.
Bu fi ko togg ci gannaaw yow te mu saalit
yow itam laaj bi njëkkee woon léegi rek ci li ñu ñëwaat. Laa tasalu an asiya in tubda lakum tasukum.
Intub da la ko
jeex na.
Oustaz daal nee na ku ci bëgg a mucc teel a la tëdd, nañ teel a tëdd, c'est tout.
Waaw, teel a fatu
Léegi nga fi commentaire ba indi fi polémique.
seetaan discours président ci sa biir néeg.
Waaw waaw, am na solo de. Xam nga rek léeg-léeg ni réew mi bindoo dafa doy waar oustaz.
munu fee
Waaw,
Waaw, day waar.
weesu.
léeg-léeg maslaxa rek, xam naa waxtaan ak nit ñi itam ngir ñu bañ cee yàqu mbokk, ndax léeg-léeg gis koo xam ne famille bi mu bokk ñaari day xaaj, ñii doon lii, ñii doon lii, waaye li la sa diine tere moom na la gënal ak mbokk.
Jeex na,
Waaye nag na nga ko def rek bil xikma. Waaw, nga maslaxa daal ba mu jàll ak jàmm, looloo gën a.
jeex na, jeex jeex na.
Waaw waaw kay, bañ caa joxe.
Te bañ caa joxe la nga ca am. Maam Sëriñ Tuubaa daan wax ne moytu leen pale. Ñu ne ko luñ ci moytu? Mu ne ku fa dem dañ lay jox, te kuñ jox lee nga jox. Ñu ne ko ñun lu ñuy joxe? Mu ne li ngeen am.
Ngeen am, dëgg la de,
Yéen lu ngeen am? Mu ne temps ak diine.
dëgg la de, wallaay.
Pale ma defee pale mooy pal leen wala pale ci moom lay wax.
Pale.
Pale jeex na.
Waaw, wa shukran.
Laata solo an ashia.
Waaw kay, moo gën de, moo gën de ngay
Balla Asir
Waaye balaa siru sa laaj am na solo, des na ko sax ba laaj mu ni
gas rek.
Moussa Diallo.
de kii Moussa Diallo nee na des na diggante Xaaruna ak Moussa.
Waaw, keroog dafa waxoon ñu jàpp ne Haaruna la wax, tey nee na Qaaruuna la wax. Seen tur yi daa niroo.
Daanuro bii hë la bii xa.
Mu ngoog ngoog.
Waaw, qoof.
Qaaruuna nag mooy kan nekkoon mbokki Muusaa ya. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa.
Ca famille ba la bokk. Fa baxaale alxuraan a mën a présenté.
Waaw, walaay ndeysaan,
Ndax bañ ñu juum ci moom.
ndax ñu bañ juñ jum ci moom.
Waaw, du détail.
Kon moom ci fam ci xawmu Muusaa la bokk. Muusaa nag ci Haaruna nag ci ahlu Muusaa la bokk.
Xaw mu ak ëhlu.
Waaw, kii moo gën a jege.
Waaw.
Fa baxa alayhim, fa baxa alayhim mooy daf leen a gën a muus. Marché bu mu am bu dee 2 milliards, deux bi daf ci yokk beneen zéro muy 20 milliards. 10 mille yoo ko jox mu yokk ci zéro muy 100 000.
Waaw,
Kay.
100 000 yoo ko jox mu yokk ci zéro muy 1 million.
mooy 1 million mu lijjantiku ci daal di yor ay milliards yu dul jeex.
Très bien, taf taf rek mu am milliards yu bari. Moo tax dafa gëmoon ne lim am moo ko jox boppam.
Waaw waaw, ala ilmin indi.
Waaw, ndax daf doon fo ci chiffre yi.
Waaw. Da ko mënoon a manipuler.
Mi ngi am nag ba léegi.
Waaw, am na de.
Réew yu bari rawatina yu Afrique yi, sëñ Mbàkke, li ci nekk te demut mooy mbooloo dajale jenn waay lekk. Te léeg-léeg mu lekk ko nii nag, defar say marché, defar say yëf.
Allahu akbar.
Léeg-léeg sax ñu defar société boo xam ne bii société bi amut, ñu moomale ko Alassane Wade.
Amut, dëgg la de. Même sax marché boo xam ne amut sax, marché boo xam ne milliards yi génn, lépp génn, tudd nañ fañ ko war a def, waaye dara amut.
Dara amut, jeex na.
Maanaam lépp rek lu fictif la.
Te
Gaa yi xereñ nañ ah.
Waaw, te Cour des comptes bu doxee ba teg ca baaraamam, ñu ne ko teggil, mu xool ko, ñu ne ko gëmmal.
waaw, moom kay yéeme na lool. Te
Cour des comptes xap-xapalal te jàll.
Waaw,
Allah
Gisoo dara, melal ni gisoo dara, sëlmul te dem.
mel ni gisoo dara. Waaw, of naag ñëw, ñu
kon day dellu soit ci
Waaw.
ne ko bu nu off.
Bu ñu off.
CREI yi ñëw, mu ne bu rek bu ñu këriyal.
Tey.
Musa Harun Xaarun nag loolu ko dal, fa baxa alayhim
Waaw.
Alam ya'lam anna allaha yara.
Cey, masha Allah.
wa shukran.
Jërëjëf Oustaz Moussa Diallo. Noppi nag, ki ci topp mooy Balla Assirou. Balla Assirou, Oustaz nee na baat yi la bëgg nga jubbantil ko ni ko askan wi di waxee.
Ndeysaan.
Ndax neen day dégg ñu naan onsu billaahi, muy laaj ba xam loolu la ñu war a wax wala déet.
Jërëjëf Balla Asiru, asiru mal abraar hiina asiru. Sunu pénc dafa am yooyu da nga ko dul jàng pour noonu da ngay màgg. Man dañoo am benn concours bu ñu doon bokk fële ca grande mosquée.
Waaw, institut islamique.
Waaw, ay saoudien ñëwoon fa di nu segg, dégg nga, mat na daanaka 600 mbaa lu ëpp. Dàq nañ fa keroog 30 nit ci onze billaay.
Te
Auzu billaahi.
Ah waaw, naar bi ne la aouzu, du mën a fexe ba nga ne aouzu, nga naan onze billaay, mu ne demal toog fële, salaamaaleykum.
ku ñëw rek moom ngay tàmbalee. Waaw. Dama toog.
Donc aouzu ak onze,
Waaw.
Auzu de
onze billaay
Te fi mu ne li nga xam ne duñ ko jàng ni da koy yàgg a dégg rek ba loolu la dégg. Fii muy waxee yow la mas a dégg ku ko ciy jubbanti.
bu loolu dégg te jubbanti ko aouzu. Maa ngi la dégg keroog Oustaz Alioune Gueye, Oustaz Mouhamad Gueye Abou Taha, ci tàmbali ci alfatiha bismi ak bisimi.
Hii. Waaw. Mohamed Al. Waaw. Waaw, bismi. Waaw, bismi ak bisimi.
Te rencontre bi Cheikh Al Hadj Malick njëkk am ak sëñ Adi keroog ci fatiha lañ yendu.
Allahu akbar. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de oustaz.
Keroog ci alfatiha lañ yendu.
Bu jàng bu jàngee mën ko jàngaatal.
Te fekk na sëñ Haadi jàng lu bari.
Sëñ Adi nee na keroog ne ko mokkal nga fatiha, dafa tiit.
Waaw.
Cey. Waaw.
Mu ne téere ñu laf yépp ci réew mi laf naa ko.
Waaw, ñu naan la mokkal nga faate.
Wa ma lii bi ustaasin aloosu bi wirdi yi daal di may jàpp.
Wallaay.
Ma sol sama daal ñëw, mu naan ma ndax mokkal nga fatiha. Nee na ker lu jóge ci man yàgg na mu door a dellusi.
Wallaay. Mu ne waaw, mu ne ko tàmbalil. Te te te.
Ke
Kon a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, noonu lañ koy jéemee. Wa shukran.
Dëgg la de, xam naa li nga wax ne dañuy xewal dégg man fi mu ne bu ab dëj amoon rek, boo dégloo journal yi, ku dugg day yaakaar ne mënta ñàkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, te ñëpp mënuñ ko nag.
Te waaw mukk ah kay,
Léegi ñi ko mënut duñ wax leneen rek, waaye koo xam ne yow mosoo wax loolu, waaye faaw yow jàpp nga ne ab dëj daal da ngaa war a wax nga innaarullahi, lu ne da nga ko dégg ñu wax ko.
yàlla xam na ko de,
Ah oustaz, ma ne leen bàyyil noonu, baal mu sedd, comme du sa domaine, baal mu sedd, baal mu sedd, nga wax leneen rek, nga ne maa ngi koy jaale ay mbokkam.
yàlla xam na ko de, bàyyil mu sedd.
Loolu même nag ñi gën di riiral nit ñi, jàngkat yi yu bari, même ba ci wàllu faute grammaire yi nga xam te ne dañ koy faral di kii, duñ ci bàyyi xel. Léegi boo yàggee di leen déglu rek da ngay defee noonu la, fekk la du noonu.
Ah, bu dee ci français nit ñi muñ ko mukk.
Dëgg la. Waaw, ñemewuñ ko de. Laa ilaha illallah.
Français moom R bi da nga ko rouler, virgule da nga ci taxaw, Point d'interrogation yi nangam, lépp ngay sàmm, lépp ngay sàmm.
Français. Dëgg la de, dëgg la de.
Bu dee ci wolof nag nga tasaare, bu dee ci alxuraan waxi noppi.
Wallaay ñun ñi di wax sax léeg-léeg nga jum ci benn baatu français, bis bi yëpp dañ la koy yendoo jàngal, di la jubbantee ka reetaan rek.
Waaw, ah man kay xam naa ci dara. Fajar kay saa léeg-léeg ma ne
Waaw, ah.
Ndi woor.
mënumaa wax nangam, ñu yendu maa woo.
Waaw,
Waaw, yendu laa bëgg a dimbali ndeysaan. Waaye nag nit ñi amuñu problème ci li nga wax nii, a'udhu billahi mina shaytaani rajim, mënuñ ko
dañuy laa biir.
Voilà, très
wax.
Waaw, ñoom jàpp nañ loolu mën a nekk.
bien, nan ko jàng nun ñëpp.
Nañ ko jàng. Nee na itam dafa dégg bisimi, moom ñëw nga ci léegi. Ñu bari bu ñuy wax dañ naan bisimillah, mu ne ndax noonu la wala déet?
Waaw waaw, bisi boo ne bisi yàq nga ko.
Du bisi bis.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ah, bismil.
Waaw,
Gis nga siin boobu tam ñu bari dañu am problème si.
te comme laahi gi baat bi ko jiitu mi ngi jeexe ci suuf, kon doolu doox loohi laahi ngay wax, day woyof.
Laahi day oyof rek. Waaw.
Nga dem ci arrahmaani rahim wa shukran.
Ah waaw, jàngoo tari bëgg a tari moo xaw a compliqué.
Ah, da ngay
Tabarkal.
Nee na itam daa dégg ci nuyoo ñuy wax salaamaaleykum salaamaaleykum, muy laaj ba xam loolu moom.
Waaw waaw, boobu de boo ne nit salaamaaleykum, da nga ne ko amuleen jàmm, mel ni ku ne ko yàlla bu ngeen am jàmm.
Ëpp naa def de.
Bu la waxee maalikum salaam mooy maalakum salaam, yéen it amuleen jàmm. Ñu tàmbali ma rekk naam.
Waaw, am rek moom
Assalaamu aleykum la ñuy wax, assalaamu aleykum la ñuy wax.
Asalaamualeykum.
Waaw,
mooy siin boobu waaye.
Waaw.
mooy tax nga jàng sàdd bi wa aleykumus salaam.
Waaw, tey.
Waaye salaamaaleykum ak maaleykum salaam yooyu doxut.
D'accord.
Wala ngay mujjantal ci nuyoo yi ma rekk naam,
Ma rekk naam.
Indilaay.
Te fekk alhamdulilah nga bëgg a wax.
jeex na.
Mais bu dee yooyu, est-ce que du tàyyeelu wolof gi rek moo leen ci yóbbu? Comme wolof day tàyyel di daggi baat, nga xam ne asalaamualeykum la bëgg a wax, waaye day tàyyel ci asalaamualeykum daa ne salaamaaleykum.
Waaw, xam nga, waaye loolu tam tayal gi bu ci duggee du sotti, ndax man fi ne Aliwu lañ may yónnee xaalis, buñ ma yónnee Aliwun ma sonn, rawatina nag buñ ci joolee ustaas nag.
Waaw, nga sonn. Waaw, ñu ne la daa soppi. Dëgg la de.
Waaw, enn bi amul yo maa yooyam
Waaw waaw, ndeysaan,
Wa shukran,
amul aliou lañ def. En tout cas bismillahi ak bismillahi yooyu yëpp jar na moytu ndax benn baaxu ci.
am na solo.
Jege ku la ko jubbante.
Waaw, mu ngoog.
Ayca, beneen laajam bi mu ci teg laajub alxuraan la.
Wa shukran,
Moom tey daa bari ay laaj, ñu jégalu ñu ci des. Xam naa buñ duggatee rek ku ne joxe ñaari laaj ndax ñu bañ a desal.
incha allah.
Waaw, mu ngoog.
Suratu Maryam la wax, waaye xisa Zakariya boobee, kaaf ha ya ayn saad, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya isnaada rabbahu nidaan xafiya.
Sikkur.
Wallaay ndeysaan, Zakaria mi ngi bokk ci famille Imran, ngi bokk ci famille Imran, di mbokk ci Mariama ak mère Hanna
Ndeysaan,
ak Moussa di bàyyi Yaxya. Zakaria dafa dund lu yàgg Mbàkke, dem na université, ñu seet ko, defal koy analyse, ne ko boo muy tudd am doom.
ndeysaan.
Mu dem Institut Pasteur, ñu wax ko loolu. Mu dem ci privé yi, ñu wax ko loolu. Waaye moom mu ne sunu borom du ma tàyyi ci ñaan gi, ndax docteur yëpp mën nañoo wax nga wax nga indi lu ko wuute.
Allahu akbar, allahu akbar,
Waaw, nidaa an xafiya, qaala rabbi inni wahana al-hazmu minni, yax yi day funux na, nelaw yi moo ëpp joxe ak ay, waaye walam akum bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftul mawaali min waraa'i, li may bàyyi su ma sañoon sama doom a koy jël.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wa kaanat imraati aaxira, te sama doom ji, sama jabar ji dafa jaasir, fa hab lii min ladunka waliya, su ko defee yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya, bu ma may mukk doom ji bandi.
allahu akbar. Tey radiya. Ndeysaan. Oh,
Allahu akbar.
ñaanam gi am na solo.
Waaw, te xaala bi mu tolloon keroog mooy xaala ba mu fekkoon Mariama, moo tax xaala bi ñëw.
Hunaalika daa Zakariya rabbahu.
Waaw, très bien, ndax dafa yar Mariama, defal ko appartement ci kër gi, yor caabi ya.
Waaw waaw.
Di fa gis lu mu fa indiwul.
Waaw, très bien. Mu ñëw fekk fromage, beurre, ay nan, mu ne ko waaye ku fi indi li
Waaw, ay soupçon.
Solution.
ak kii, nit naka la mën a dugg ci kër gi te man gisuma ko te joxuma ko caabi?
Waaw waaw, tey gi kilifa.
Ana laki hada, foo jëlee li?
Mariama ne ko
Mariama ne ko huwa min indillah. Léegi moom loolu la gëm ci bu ko Mariama noonu Bàcc ko fi indi.
Parce que moo tëj këram.
Parce que mu tëj këram.
Mu ne ko huwa min indillah.
Waaw. Kim yar nag yar na ko ci du fen. Bu ne ko ci min indilaa da koy gëm. Yarkat yi léeg-léeg nga wax sa doom ku toj kaas bi, mu ne tujuma ko, nga ne ko deg daal di tog doggu saaga. Léegi yaa ngi koy jàngale tappale. Ku toj kaas bi mu ne tujuma ko, na fa yem.
Bàyyi ko, bàyyi ko moom te dem ci keneen.
Jeex.
Boo mënee yar.
Bul enquête boo mën a yar.
Yarkat du enquête.
Déedéet. Boo enquêté yaa ngi dugal giraawaali ndax day indi tappale yeneen.
Ëllëg day tappale ndax noonu lay ndeysaan.
Laaj ko Yaquba ak doom ya.
Ci
Man de doom ji bëgg naa la ko jox ngeen ànd ak moom dem càll ba. Waaye àll bi daa bari tili de.
Waaw, moo leen di dugalal.
Mooy yéen.
Waaw, moo leen di jox ay prétexte. Waaw, c'est bon.
Te loolu bu ko yarkat di dugal du ko tey.
inni axaafu an ya'kula zi'bu.
Moo tax alxuraan indil nu ko.
Mooy tuddeku leen ko.
Waaw.
Moo tax oustaz dañu war a segg, ñu war a jàngale.
Yónni sa doom naan ko bul jàdd fenn.
Waaw.
Na nga fexe sa kër Baay Aline Mbaye moom nag am na xew. Waaye lu mu xumb xumb na nga ko romb. Yaa ko yërndu loo xew wi.
Jeex na.
Ne ko demal te ñëw rek.
Nga dëgg de.
Waaye léegi tey xale bi yërndu ne dañuy tëgga loolu saa baay waxoon fii dara xewu fi.
Wa shukran.
Te xale daa dañ kumpa.
Alhamdulillah.
La jërëjëf imaam li ñu dem.
Ayca ñu dem waaw.
Moom noppi na. Defe naa ki ci topp gannaaw bala asiru mooy Souleymane Diop di wootee fële ca Toscana.
Waa ko Souleymane Diop oustaz suñu xarit boobu lay nekk ci Taskaara. Moom tam indi nañ ay laaj yu xaw a sakk. Bu ci njëkk mooy surtout xumaza, moom lay laaj waylun li kulli xumazatin lumaza allazi jamaa maalan wa adada yaxsabu anna maalahu axlada.
Jërëjëf. Sunu borom nee na ku wuutuwul chiffre d'affaires booy dee dalay bett.
Ku moytuwul chiffre d'affaires.
Booy dee dalay bett.
Laa ilaaha illallaah.
Yaxsabu anna maalahu axlada. Chiffre d'affaires mooy ki jàpp ne ren comme am na 100 000, bu déwénee 200 000 lay am. Ku ko wax dana fekk déwén. Mu ne ko kàllaa tuug lay yunbazanna fil xutama. Chiffre d'affaires mooy gaañ gaay yi. Ku ko moytuwul baax na nag, waaye boo ko moytuwul moom moo lay gaañ. Wa shukran ci laaj mbam solo boobu sëñ Souleymane.
Ndeysaan sëñ Souleymane macha Allah.
Masha Allah. Jërëjëf.
Bii tam deuxième laajam bi dafa delluwaat ci Taysiir fi Seydi Hadj Malick di wax ni abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun su jazain asifun yallaahu.
Wallaay ndeysaan. Téere boobu ak turam yi
Ndeysaan.
Taysiir
Taysiir.
mooy li bëgg a yombal li jafe. Jël leen ko ndax li jafe yomb. Taysiir moom suñu tubaab moom tam bind Taysiirul Asiir.
Taysiir. Bind na Taysiiru Asir.
Taysiir asir cey
Jàpp ndal li jafe. Tubarkalla ci ñoom.
Ah,
Waaw.
cey ñoom yàgg naa ko dégg.
dëxëñ ci seen yëf nag. Boo seetloo Taysiir bi ni ko Cheikh Al Hadj Malick rabbe turi yàlla yi, salaatu ala nabi, salaatul faatiha ci biir, nangam ci biir, ah toroxlu gi ci biir.
Ndeysaan wallahi.
Ba pare mu tudd wasilatul muna, kaar bi yóbbu gaa yi fañ bëgg a dem.
Oh. Oh.
Wasilatul muna,
Tubarkalla.
Est-ce que ay Seydi Hadj Malick
kaar bi yóbbu gaa yi fañ bëgg a dem.
Allahu akbar.
ndeysaan.
Cey wasilatul muna.
Waaw. Léegi nag bi mu ñaanee ba toll fii, daf ne sunu borom abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun suu jasain asifun.
Yàllaahu te
Mu ne yépp a ngi ci man. Abdun ab jaam la, zalilun bu yorul dara, ah abdun zalilun faqirun bu yorul dara, xaashiun tiit lool, wajilun jàq lool.
Wallaay. Zu
Ne ko ilayka maddal yada
oh
rajaa magfiratin
ya maxfirati.
habli musaamaha tey waaw
habli musamahatan yallahu yallahu. Sunu borom tama wajal baxru
Oh.
oh yaa siqati
baxru dambi wa inna rabbi xiftul xarxa yallahu.
Ndeysaan. Allahu akbar. Oh, waroon nañu am ku neex baat mu daajal ñu ko.
wallahi wallahi wallahi
Waaw,
Waaw.
oh Maam Maodo
man damay bañ a yàq waa ji ne kon maa mañ maa koy day
Déet waay.
ne wa ma safinatu
ci
Ah.
turja xayra rahmatikal uzmal amimati kullal xalqi yallahu
no bi moom neex na,
Yallahu tabaraka
rabbun tabarak aw
no bi moom neex na, bi moom neex na Mbàkke.
aw rabbun ta'adasa aw rabbun taala uluwun rabbi yallahu.
rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi yallahu.
Masha Allah. Man bi waaw.
Mbokk yi teg leen seen baram foofu ndax Alassane nee na soxla na 20 minutes ndax yëgle yi dafa xaw a bari.
Wallaay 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 wallaay.
Danañ ci dellusiwaat incha allah.
Bi ma xamee ne neex na laa ci dugal sama baat.
Non tey moom neex na,
Waaw, parce que bu ma ci dugalul woon du gën a neex, moo tax ma xorom ko.
tey moom neex na.
Mais vraiment Mbaye, te fan yaa ngi nëbbutu woon di entraîné.
Waaw.
Bett nga ma trop ah. Jërëjëf oustaz, waxtu wi jeex na.
Aca looy indi su bëccëgee
Incha allah maa ngi ci Ousseynou. Day laa war a jeexal incha allah.
incha allah.
Bu may pàcc pare rek dem xaar leen 22h30 incha allah ñu door a dem fële ca foire ba.
Incha allah.
Incha allah. Xanaa di woo auditeurs yëpp, oustaz yëpp ñiy déglu rajo bi ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew sax xam naa du ngeen mën a ñëw, waaye bàyyi leen ñu xel. Incha allah ñun ñëpp ñu dem fekki oustaz Alioune Sall ca foire ba. Daaw nag saal ba daa wéetoon ba ma am kersa. Ren nag wax dëgg yàlla wërta wéet. War nañoo ñëw ñun ñëpp ca saal ba toog jàkkaarloog moom, parce que effort yi muy def ba bokkub téeréem ñëw foofa, ñu am occasion wu jàkkaarloog moom muy tafsir, war naa xumb bu melut ne ña fay kundung kundung yi bu ñëwee itam war naa xaw a nuru daara tuuti. Kon ci kanam tuuti 15 heures ñu ànd wét li ji oustaz Alioune Sall ca foire ba. Mooy tax xamtu mën naa bañ a am tey, ndax buñ demee direct ca foire ba, buñ ca noppee dellu si def xamtu mën naa xat. Incha allah.
Jërëjëf. Kon ni nga ko waxee noonu rek la sëñ Mbàkke, bu soobee suñu borom 15 heures dinañu tàmbali tafsir ba. Ñu ngi suuratu Najm aaya 32, ñu ngi ci kabair yi, ñu ngi ci benn kabir boo xam ne mu tudd at tajassus, lu ñu tulli gaa yi di def. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji suñu borooma, lu ci jubut du moom.
Nun Nun de nun.
Nun ñii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.